Mbokk Sénégal, tey la le 15 août 2023. Ni ko patriotes yi di waxee ne tolluwuñu ci wax, waaye ñun doomu Casamance dinañ wax. Ñun doomu Casamance, kenn gënuñoo bëgg jàmm réew mi.
Naby
Li ñuy xeex nii mooy jàmm réew mi. Waaye Macky Sall bu jàppee ne moom dafa bëgg a indi guerre pour mun a toogaat ci biir réew mi, jaarale ko ci le président Ousmane Sonko, rey ko, ndax Macky Sall tàggoo na. Bu benn Sénégalais wax Macky Sall bu reyee le président Ousmane Sonko, bu benn Sénégalais wax ne def ñoo bett, ndax Macky Sall tàggoo na pour rey le président Ousmane Sonko. Sénégalais yi, adduna bi ñëpp teg ci seen bët. Waaye Macky Sall, boo reyee le président Ousmane Sonko, waat naa ko ci Yàlla, ñun de musuñoo jël arme dugg ci àll bi, musuñoo jël arme dugg ci àll bi. Li may wax, Sénégalais yi nañ ma déglu ak xel. Ñun li ñu mës a def mooy maanaam dem ci àll bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo yor arme ngir jàmm mën a am ci biir réew mi. Waaye may xamal Macky Sall ne boo reyee le président Ousmane Sonko, reyante lay doon ba faw. Képp koo xamante ni takk nga ci Macky Sall, yow dinañ leen rey ba ngeen jeex. Lenn rek ngeen mën a def ñu bañ leen rey, maanaam Macky Sall ñëw rey Casamance ñëpp, mu rey doomu Casamance ñëpp. Ndax bu jàppee ne bu reyee le président Ousmane Sonko, ñun dañuy taxaw fële jooy, après jàpp suñu njàmbur, ñaanal ko mu jeex. Lool du demee noonu. Ñun xamuñu ay Yàlla moo ko dogal. Lii dafa am loo xamante ni Yàlla moo koy dogal, am loo xamante ni doomu aadama moo koy jëf. Macky Sall bu reyee le président Ousmane Sonko, Sénégalais yi nañu xam ne Sénégal dootul amati jàmm. Li ñuy wax naan dafiy toogaat, Macky Sall du tal sax nekk fii naan day toog pour nekk président, ndax Macky Sall lépp loo xamante ni takk na ci yow, ñëppay dee. Amul kenn koo xamante ni dinañ ko bàyyi. Waxuñu ay affaire xërëm de, dañuy xeex ak yow Macky Sall, rey la comme ni nga reyee suñu doom. Loolu la ñuy def. Ñun duñu nekk fii boo laalee doomu keneen beneen côté, ñooñu génn wax. Ñun doomu Casamance, nga rey suñu doom koo xamante ni Sénégalais ñëpp xam nañ ne bu dee affaire politique la, politiciens yi yàgg nañ ci biir Casamance. Ñu am doom joo xamante ni Sénégalais ñëpp a ko bëgg, mu am doole ci politique, doole boo xamante ni kenn musu ko am ci biir réew mi, nga ne danga koy rey. Tàggoo nga nag, dégg nañ la. Boo ko reyee, na nga xam ne reyante lay doon ba faw. Te yow sa njaboot, Amadou Sall, Marème Faye Sall ak sa yeneen ñaari doom yi, xaw ma ñaata doom nga am, sa mbokk yi, Aliou Sall, ay ñoom Mansour Faye, sa nijaay bi nekk Pikine, ñëpp ñëpp la ñuy rey. Képp koo xamante ni takk na ci tànk, ñooñu jeexuñu, xeex boobu du jeex. Yéen xam ngeen li may wax. Ñun Casamance du ñu nekk fii, du ñu ñàkk fayda toog fii Macky Sall rey suñu doom, ñu jàpp suñu njàmbur, ñaanal ko mu jeex. Loolu ku ko jàpp rek da nga xamul li xew. Sénégalais yi nañu xam ne ñun doomu Casamance kenn gënu ñoo bëgg jàmm réew mi. Lool kilifa diine yi ñëpp nañ ko xam. Macky Sall nag, lu ëpp tuuru. Pare nga pour rey le président Ousmane Sonko, rey ko. Boo ko reyee, Macky Sall, yow dinañ la rey. Marème Faye Sall dinañ ko rey. Boo ko reyee, dinañ rey say doom. Yow dootoo amati ci biir àdduna bi. Yow dañ lay effacer, yow sa njaboot. Macky Sall, yow sa baay moomul Sénégal. Antoine Diome, waxuma ak moom parce que dafa tuuti sama kanam. Antoine Diome, yow doomi xaj nga. Waaye ñu leen di xamal ne yéen ñëpp, képp koo xamante ni takk nga ci ñi nga xamante ni ñooy jàppale Macky Sall pour mu rey le président Ousmane Sonko, yéen du ngeen am jàmm, seeni njaboot du ñu am jàmm. Te bu leen jàpp ne da ngeen di daw, ndax fu ngeen munta dem ci biir àdduna bi di ngeen fa fekk doomu Casamance. Ay doomeeraam ngeen, waaye nañ leen xamal ne yéen moomu leen réew mi. Ñun Casamance kenn ëppalewuñu ci biir réew mi. Sénégal kenn ëppalewuñu ci. Kon boo jàppee ne yow pour toogaat ci biir réew mi mooy da ngay rey le président Ousmane Sonko, rey ko. Boo ko reyee, ñu rey la yow Macky Sall, doomi xaj bi nga doon. Sénégalais boo xamante ni ku sama wax ji ku mu nakkari, ku mu nakkari ci Sénégalais yi, ñun ñoo tey, ndax yëf yi fii la toll. Ku mu nakkari na nga waay doomi xaj yi ngeen doon, naa fekk yi ngeen doon. Na président Ousmane Sonko dina nekk ci jàmm. Président Ousmane Sonko bu ko dara jotee, yow Macky Sall, yow sa njaboot.
Naby Vision.
Jërëjëf.